Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a nuy seetaan ci Senevision fépp ci àdduna bi. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci présentation bi, seen mbokk Arona Cissé, ci wàllum caméra bi Mbaye Seck. Mbokk yi nag, ki ngeen di gis ci sama loxo ndeyjoor mooy honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga. Kii ci sama loxo càmmoñ, El Hadj Malick Guèye, miin ngeen ko lool ci waxtaanee rab yi, garab yi ak li nga xam ne mooy gàncax yi. Mbokk yi, tey ñëw nañ fii nga xam ne mooy ferme agricole Serigne Thierno Seck Sadaga. Kan moo ko taxawal? Honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga. Kii mooy borom gaynde yi, gaynde yi ngeen doon dégg. Ñëw nañ nag tey fi gaynde yi nekk. Lan moo nu yëkkati? Ànd ak Serigne Malick Guèye, borom xam-xam bi nga xam ne nag Abdou Lahad am na xam-xamu yar, waaye bariwaa na ay secret yu ne ci rab yi, kii Yàlla may na ko ci. Loolu nag bëgg nañ ko waxtaanee fii nag. Boo ñëwee lu baree ngi fi. Olof nag nee na tungu ne du teew ñuy netaal, te lépp loo gis rek sooy dugg da ngay jaar ci buntu ba. Honorable danañu présenté lii tableau bii ngeen jàkkaar lool. Mboolem loo xam ne gis ngeen ko fii ci tableau bii rek, xam leen ne am na ci ferme bi. Kon du ñu bàyyi lu dul def honorable Abdou Lahad Seck Sadaga présenté ñu li nga xam ne moo fi am actuellement.
Lii autruche la, moom la ñuy wax baa. Li ci kaw nii mo yamb la, ñoom it dañ ko fi yar pour def lem. Lii xar la, mais xar yi tchadien la, dañ ko fiy yar. Lii nag la, mooy nag chiir yi, dañ koy yar ci ferme bi. Lii golo la, dañ ko fi yar, mais am na beneen xeeti golo, bu ngeen duggee ci biir danañ ko gis. Lii jësit la, dañ ko fiy yar. Lii mbaam àll la, dañ ko fiy yar. Lii xuu la, muy bonaat yu mag yi, dañ ko fiy yar. Lii bukki la, dañ ko fiy yar. Lii jën la, dañ ko fiy yar. Lii yeew la, dañ ko fiy yar. Lii ma yor ni jàmmu Jóob la, bu ngeen ko gisee image bi ci ginnaaw mooy palais de la République, jàmmu Jóob ya fa ne ñoo ko fa yóbbu, fii la jóge. Lii gileem la, nga xam ne gaynde yi kon ñoo ci bokkagul, parce que bi ñu defar baas bi nekkuñu fi woon. Ak dañuy yar it naat mi ngi fi am na.
Ngara tamit am na.
Waaw, moom laa la wax, mooy mi ngi nii, mooy mbaam àll, mooy ngara, moo nekk nii. Am na fi. Waaw, wax naa ko jaan, yeew. Dinañ ko gis. Waaw, dinañ ko gis.
Kon ñu ngoog Serigne Malick.
Bisimilah.
Yaakaar naa lu ñu gis fii am na solo lool. Mbokk yi, tey ñu ngi ci ferme bi fii ci ferme agricole Serigne Thierno Seck. Du ñu def lu dul ànd ak borom xam-xam bu mag bi, El Hadj Malick Guèye, mi ñëpp xam, muy waxtaanee, yàgg a waxtaanee gaynde, yàgg a waxtaanee mbaam àll, yàgg a waxtaanee, yàgg a waxtaanee, bari na lu muy waxtaanee.
Ñu dem ci yeew yi.
Kon nag aywa, dañuy dem ci yeew. Su ko defee dañuy présenté yooyu yëpp. Kon sëñ Malick, yeew maa ngi noonu.
Parc Sadaga Seck di sunu wóllëre, di sunu xarit na Arona kay, tey yaa ngi ci parc bi de.
Kon rabu njëkk wi ñuy waxtaanee ci ferme bi mooy yeew.
Mooy yeew, waaw. Xam nga yeew, Arona, dafa bokk ci rab yi nga xamante ni bii Yàlla def ko may mu mën a gudd fan. Bi ci topp day nen. Bi ci toppit dafa am awra, kon day sëy. Xam nga dafa am awra, day sëy, mën a nen lool. Mu doon rab boo xamante bi bari lu muy faj, waaye bari rab boo xamante ku ko yor faaw nga am bayre. Waaw, ndax day xëcc ay nit. Ni néew na nit yor ko te tudduñu ko. Waaw, bi ci topp mu am flair, bakkan yi dafay xàmmee ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, ndax seeni nget.
Ñu bees ñeeg.
Waaw, fi mu doon nii képp ku fi bees rek xam na la, bu nget yi sensé da koy xam.
Moo waral léegi mu doon yëngu.
Waaw kay, ndax fi mu doon nii mi ngi commencé am yeneen flair yu muy sentir yu bokkut ak yam daan xam. Kon faaw mu def jikkoom. Mu bokk ci rab yi nga xamante bi ñoo maanaam récupération moo tax ñu mën a gudd fan. Kon récupérer.
Ñoo mën a dallu.
Dañoo mën a dallu.
Moo tax gis nga ne waaw jamono ji ñu ngi dallu.
Waaw, ñeme xiif loolu tam teg ci. Rab yu ñeme xiif la, waaye ñu bokk ci rab yi nga xamante ne bii maanaam laxasu dara ba mu dee, Yàlla leen jox pouvoir boobu. Tuumaa nan ko ne moo mooy jur ndinki ndànk. Est-ce que xam nga ndinki ndànk?
Ndinki ndànk.
Waaw.
Mooy lanati?
Dëggoo ñu naan la ndinki ndànk, boo ko njëkkee gis, boo ko njëkkee gis dee, bu la njëkkee gis nga dee.
Moom mi moo koy jur.
Waaw.
Yeew ci ba muy ba àddunay baax, yeew bu demee ba motti, mooy bu demee ba àgg ci yenn rëyaay, yenn guddaay yi, fu muy ñibbi ji mooy géej. Est-ce que xam nga ne yeew day baw comme xaj? Waaw, moo tax boo ko xamut mën ngaa nekk ci àll dégg baw yi xaj, nga jàpp ne xaj mooy baw, fekk moom day baw.
Am na luñ nuróole.
Am na luñ nuróole. Ci àll da ngay gis ay baw nga defee ne xaj la, te fekk ne moom da koy def. Mu bokk ci rab yi nga xamante bi tamit bët yi dafa neex, amul guddi amul bëccëg, moom amul.
Day gis tout le temps.
Day gis, waaw, jamono ju nekk day gis. Mu bokk ci rab yi nga xamante ni nanguñu góom. Waaw, góom. Waaw, góom moom.
Yaramam du koy am.
Waaw, yaram bëggul góom. Bokk na ci rab yi nga xamante ni das koy jëfandikoo, waaye ñu bari ñemewuñ ko ci seen yaram. Xëy na sekkeen bi du ñàkk moom am na lu mu ci, waaw, lu mu ci xam. Bokk ci rab yi nga xamante bi tamit day récupérer li nga xamante ni bi maanaam mooy maanaam yaram, deret ju dee ci yaram. Waaw, lu ni ndigg luy metti, bu la laxasoo nga bàyyi ko na mu war a def, bu fuddoo rek dana récupérer. Ndax ñaare saa bu laxasoo nit, bu dee yaram bi dafa am ay ndee-ndee yu ci nekk, boo wëlbatee biir bi da ngay gis ne ni muy xonqee, kon récupérer dafa nekk comme genre invisible lay doon. Xaw ma nag li ma xam nga comme déet. Waaw, comme yaram bi bu crampe woon wala muy nagam wala muy am jafe-jafe, boo ko bàyyee ñeme ko mu laxasu ko, nga bàyyi ba mu pare ca, soo ko lemmee, boo jaaxaanalee yow bi, boo xoolee biir bi da ngay gis ne dafa xonq cooy, moo lay wan ne la li nekkan. Ok, récupéré na ko. Loolu ko Yàlla bindee. Mu doon rab boo xamante bi tamit maanaam guddaayam ak rëyaayam foo ko takk weesu na ko. Daa mën a gudd, daa mën a rëy. Biir bi tamit dafay yawi ko, mën naa lekk aw bëy comme ni nga xamee aw bëy, ndax biir bi élastique la.
Aw bëy mën
Waaw, mën naa dugg ci biiram. Biir bi élastique la, yeew élastique la. Ni nga xoolee forme bi noonu, yaa ngi dégg, day dugal luy dund, day dugal luy dund. Lu gën a, waaw, da koy rey. Maanaam li mu gën a mën a, li mu gën a soxlaa lekk nag mooy luy dund. Moom lu dee ba noppi sawaru ci, donte bëgg na ko.
Yow day mer de xanaa.
Day mer. Fii ñu fekk nag tey ñoom dañoo soppi ko, moo tax tey émission bi du mën a gudd.
Moo tax man feeñu ma de. Gis nga génnu ma tey ndax bunt bi laa jege.
Kon nag saa dàgg boo amee loo ci sànni ñu sànni si ñu daal.
Macha Allah, macha Allah, parce que loolu lu am solo la ni mu ko waxee, parce que yu ci ne dañ koy gis ci ñoom, parce que gis nañ yu bari ci yim wax yoo xam ne ñun tegal nañ ko suñu bët suñu bopp. Léeg-léeg ay nit dañuy jóge fu ne pour laxasoo ko di fi ñëw di ko def. Loolu nag beneen xam-xam la boo xam ne xëy na ñi koy def ñoo koy xam. Waaw, jërëjëf.
Kon njariñal yar diñ ci ñëw.
Waaw, dinañ ci ñëw incha Allah. Kon mën nañoo yemandi foofu ndax comme sa gars yi ñoom dañoo xaw a mer, ñu génn may leen. Kon mbokk yi, ba tey ñu ngi ci toolu Sadaga Seckeen Diop. Gis nga lii nga xam ne tur wi daa ñaaw lool, waaye booy xool turam sax joxuñu ko, maanaam xaj du xaj. Loolu laay ubbee waxtaan wi. Sadaga, xaj tur wi ñu ko jox du jikkoom, mooy xaj. Déedéet, xaj tur wi muus lañu waroon a tuddee xaj, mais xaj turam méngoowut ak jëmmam. Xaj borom kóllëre ngi nii di rab boo xamante ne bii maandu ci moom la yem. Ana lan mooy ak maanuteem? Xaj boo ànd ak moom doon rëbbi, nga yebal ko ci mu war a dàq dara ba jàpp ko, mën na ko faa lekk, du ko yëg, xam nga, waaye da koy indi ba yow mi ko yónni woon ba ci sa kanam, dem toog fee xaar la, donte dee ko xiif te du ko laal. Comme jikkoom bokk na ci, waaw, moom xaj laa wax. Boo ko garderoo woon guddi dem nelawi, bu doon bëgg a dee ki nelaw du nelaw, day bàyyi ba ngay yow la nga ko dénkeen mu jébbale ko, dem seet fu mu noppalu, mu noppalu fa. Attaa nga jox mu lekk ak nga bañ koo jox mu lekk ci yam. Kon jikko jooju mën nga ne kon du xaj. Xaj tey jii boo ànd nag moom dem ba mu ba yow mi nga xam ne yaay boroom nga tawat daanu, mu gis ne da ngaa daanu, mënatuloo sa bopp dara, day daw seeti ji wallu. Da ngay gis mu daw attaqué benn nit ba nga defee ne noonu la, mu def ko ay signes yuy wane ne sama borom de dafa daanu fee, di ñëwal dimbali ko. Nga xam ne ay signes lay joxe. Communication, xaj day communiquer. Da ngay gis koo xamante bi day dem ba tëlee ba daanu, xaj bi départ, parce que day xam ne kii dafa feebar, day dem annoncé ji ko pour ñëw nga dimbale boromam. Xaj day def loolu. Xaj bokk ci animal yi nga xamante ni bi 10 xaj mën naa sëy ak benn xaj bu jigéen te doo gis xaj bu jigéen bi bañ.
10 xaj yu góor.
Moo tax lu tax barke am foofu.
Sëñ bi reetaan na.
Waaw, da koo xam. Lu tax barke am foofu, xaj bu juróon tey jii du def 3 fan te doom yi kenn ku nekk ñëwut jël yóbbu. Waaw, xaj doo am coggal. Du fer, du feral doomam. Xaj saa bu juree balaa suba ku nekk ñëw jël benn doom yóbbu, ku nekk gàddu benn doom yóbbu. Ndax yaa ngi dégg wax ji baax a baax a baax. Moom mi ñu tuddee xaj. Saa bu juree tey jii balaa man 3 fan doo gis xaj nàmpal ba feral. Xaj bu nàmpal ba feral, jur doom nàmpal ba feral ci sagoom, doo ko gis. Ndax lu ko waral mooy foofu dafa barkeel. Dafa barkeel. Xaj du nàmpal ay doomam ba fer. Déedéet. Nga romb gis coggalu xaj, romb gis ko mu ànd ak ay doomam ba mu fer, mës nga ko gis yow?
Déedéet, mosuma ko gis de.
Kon loolu bokk na ci li nga xamante bi ak may la ci moom. Kon benn bu jigéen boo gis 10 yu góor dar ko, coow lu mu bari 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 bari, góor ñaa, waaye moom du jigéen ba. Kon nangu googu am nañu ko war a mën a bàyyi xel. Xaw ma li may wax yaa ngi koy xamam déet. Xaj bu jigéen, xaj yu góor sam ko, doo gis, doo dégg baatam. Yu góor yi rek ñoom si boppam ñooy nekk.
Jigéen moom tekk lay
tekk rek, nangu lool. Nangoom googu nag moo tax doomam fu mu nee tëpp, nit ñi ñëw jël fat ko. Moo tax saa bu juree kenn ku nekk bëgg koo jël. Waaw, xaw ma li may wax yow yaa ngi koy dégg, xaw ma.
Maa ngi koy dégg bu baax. Maa ngi koy déglu, maa ngi koy dégg.
Ah, loolu nag lañ ci jubloo wax mooy nangu.
Moo tax ñu ne nangu jël na ci bañ.
Waaw kay, jeex na. Xaj ak nangoom moo tax, ak nangoom moo tax da ngay gis koo xamante bi da koy liggéeyloo ba mu sonn te du ko jox dara lu mu lekk, du tere lam ko doon liggéeyloo saa bu xëyee la ca ma gën a man. Soo gisee ànd ak xaj dem di sàcc ji wóor lu tax xaj saa bu la seetee gisu la fa ngeen fanaani biig fa la jëm xooli la, ndax fii la mujj gisee. Moo tax bari na sàcc yu bari yoo xamante
Kenn du ànd ak xaj ji sàcc, waaye kenn du ànd ak xaj ji ngoro ji nag.
Waaw.
Ngoro goy.
Waaw, waxin la.
Ah, honorable.
Xaj ñiy def enquête, du ma jaar ci wax ji pour mu gën a leer, waaye kuy def enquête ñëw ñu la xaj bii de dafay ñëw ci suba. Ci misaal, tey jii benn ñu daj woon benn bitig, ñu toog ba 8 heures, xaj bi daw ñëw ci bitig bi xool wan la ginnaaw daw, toppal xaj bi. Maa la wax loolu, toppal xaj bi ba xam fu mu dugg.
Ndax day
Xaj saa bu àndeek boroom, xaj dina ànd ak boroom ba boroom ñu suul ko ci bàmmeel, mu dem seeti bàmmeel ba.
Loolu àgg na.
Kóllëre ba àgg na foofu. Xaj dina ànd ak nit ba nit ko dee, nit ko ñu suul ko yëgu ko, mu koy xeñtu di ko xeñtu di ko xeñtu ba àgg ci bàmmeel bi, mu xam ne fii lañ ko suul, mu taxaw di yuuxu, di taxaw di yuuxu, di taxaw di yuuxu ba Yàlla may ko jàmm, mu soog a dem ñibbi. Yaakaaruguma na nit àgg na foofu ci bëgg de. Ah, xaj dee def loolu.
Kon yor xaj ak yar xaj am na njëriñ.
Waaw kay, c'est-à-dire nag buñ duggee ci côté diine foofu dañ koy bàyyi nitu waa diine, waaye bu dee liñ ko tuddee tur bi nekku ci moom. Moo dafa am jikko yoo xamante bi ci nit la gën a jekk ke ci moom mii, ndax xàmmee ak ràññee ak bàyyi xel saay-saay, xaj daf koo mën.
Am na ay jikko daal yoo xam ne nit
Xàmmee, ràññee, yërmande ak tarbiyewu ci boroomam.
Di sàmm ngorom.
Ak maandu ci lu ko boroomam joxut, ci xaj nga koy fekk. Boo ko dénkan ay jën, boo demee ñu jën yi toll foofu nga koy fekk. Bu dee muus nag, boo koy wan ginnaaw mu koy sàcc lekk ko.
Muus gorewut.
Muus gorewut. Muus mi nii fat ci kër lee ko gën fuuf. Kon yëf yaa ngoogu la ca baati na nag duñ ko mën a wax ndax dafa bari ay
Ay yeneen yëf yëfaan.
yu suufe.
Côté mystique ak yooyu moom dugg.
côté mystique Déedéet, kooku ëpp naa dugg. Kon ñu yemandi foofu.
Lii jësit la, jësit la, ñu ngi jógee parc Hann. Dafa fekk ñun bi ñu créé ferme bi, dañ ciy liggéey ak waa Eaux et Forêts, parce que ferme kenn amul droit ubbi ko ci noonu, da ngay am autorisation. Rab yi ngay fiy def, fooy def rab, ñoom ñoo ñu xoolal ko seen bopp, Ba wax ni fii d'accord nañ ci. Doog laa nangul ne la mën na ñëw. Ci biir loolu nag, jësit yi dañ leen a jox ay jàmmu jóob ak ay naat, ñu jox ñu jësit parce que ñoom amuñu ko woon. Amuñu woon yooyu ñu wax. Bi leen ko joxee it fii ñoo ko préparé ba def ni nii la mel. Fi mu toll nii, nii nga gisee ndox mi commencé naa changé. Normalement tey wala suba gone yi danañ ko vider, raxas ko, bàyyiwaat leen. Bu ñuy vider, ñoom dañoo ñu intelligent lañ. Bu ndox mi taqee du ba am yenn kii dootuñ ci nangoo dugg, dañuy dem di taxaw tëdd na le. Bu ñuy vider fee la ñu tëdd. Buñ raxasee ba mu set, ba nga xam ne set na wicc, ñoom ba duy, ñoom ñu doog a ñëw dugg. Mais fii ak ñun ñu ngi leen di defaral, duñu am, waaw, duñu am problème. Ñaar yi nga gis ni ñu ngi juddu 2014, 2015, mooy ñaar yi. Benn bi góor la, benn bu jigéen la. Bële it bu jigéen la, moom mi ngi juddu 2016, 2017 la juddu. Ñu ngi fii ci dund gi ñu war a dund, mais nag ñoom yàpp rek la ñuy lekk, sëriñ bi.
Kon mi ngoog, sëñ Malick.
Waaw Arona, li ci Sadaga wax rek.
Ci jësit.
Moom noonu mu ko waxee, moom boo ko déggee xam ne mi ngi gëstu ci rabu àll yi. Ndax jësig ba tey dafa bokk ci rab yi nga xamante bi wërsëgam moo koy fekk si.
Moom jësit.
Jësig.
Wari jiwut dara.
Déedéet, wërsëgam moo koy fekk si. Te intelligent boobu mu wax, bu nekkee ci ndox, mi ngi xamee nit a ngi ñëw wala rabu àll ci takkandeer bi. Takkandeer bi buy laal ndox mi rek, muy jël position préparé.
Moom jësit.
Waaw, sa takkandeer, boo gisee rabi àll yi, lu tax mu leen di jàpp, takkandeer mooy jiitu nit, mooy jiitu jëmm. Te ñoom ndox mi ñuy nekk, maanaam mooy seen communication, maanaam lu ca laal lu nekk rek yëg na liy ñëw. Soo gisee nag seen.
Ndox mi mooy seetu bi.
Waaw, ndox mi mooy seetu bi. Ndox mi lu ko mi ngi mel ne lampe yi nga xam ne, xam nga boo gisee tubaab gën a xarañ, dañuy bàyyi xel mala yi ba ci créer ay lampe. Am na lampe yoo xam ne boo rombee takk dee rek, bu koy jege rek muy tàkk.
Muy tàkk, waaw.
Da koy détecté.
Am na ci bërëb yu bari.
Ok.
Ba ci buntu kër yi sax.
Ba ci buntu kër yi.
La plupart da ci am.
Gis nga moom boo ñëwee, li tax mu xam ne am na luy ñëw, ci ndox mi lay jiital, ndox mi lay tàppe. Bu ko defee nag mu jël position. Lu mu war a lekk tamit balaa agsi ci dafa am flair moom tamit. Ne yeew mel, moom tamit noonu la mel. Ngat gi dafa mën a sori. Te it bu nekkee ci biir ndox, ci la pouvoir am nekkee. Bu génnee day ñàkk doole.
Kon fi mu ne bii ne ci biir, ñaar yi ne ci biir ñoo ëpp doole bële.
Bokkuñu, bokkuñu.
Ndax ndox a koy dundal.
Ndax ndox a koy dundal. Te dooleem lépp ndox la. Bu nekkee ci biir, ci lay gën a agressif, ci lay ëppee kattan, ci lay ëppee pexe. Moo tax boo ko fekkee ci biir moom la mën. Ñoom nag bokk nañ ci rab yi nga xamante bi li ñuy wooyee ay boroomi bopp lan, boroomi bopp.
Dañoo.
Waaw, boroomi bopp. Nu ma la ko mën a.
Esprit daal.
Waaw kay, dañoo am xam-xam. Waaw, ay boroomi xam-xam lañ. Waaw, ndax da ngay gis ñu nekk ci ndox mi ba seen cër yi gajaf. Parce que dañuy soxla naaj. Ñoom da ngay saa boo gisee ñu génn ci biti rek, am na lu ñuy préparer, soit muy seen préparation am doom, wala am na lu ñuy soxla ci seen der yi. Moo tax ñaare dañuy nekk ci ndox, di nekk ci ndox ba yàgg ñu jékki-jékki génn, bàyyi air bi tam, ah. Ok, oxygène bi, ndax ñoom dañuy soxla loolu. Des fois dinañ lekk ba yàgg seen bëñ yi sax tilim, mais dañuy soxla picc yi nekk ci seen gémmiñ gi di muy seen, mu nekk seen cure-dent. Mooy waral da ngay gis souvent ñu ŋa, picc yi ñëw di lekk déchets yi nekk ci gémmiñ gi. Nga defee ne dinañ lekk picc yi, fekk na ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga ci intérêt.
Picc yi ñooy seen cure-dent.
Waaw, picc yi ñooy seen cure-dent.
Kon loolu secret la tey lu leer. Jësit léegi honorable moom day wut cure-dent, madame Seck da koy jox cure-dent yi muy secret du naan, mais jësit moom picc yi ñooy cure-dent. Sëñ Malick mi ngoog.
Picc yi ñooy cure-dent. Boo demoon tey jii, boo tapé woon YouTube, da ngay gis lii ma la wax, da ngay gis gis goo xam ne dafay ŋax Comme si koo xam ne dundatul. Fekk la picc yi lekk woowu ñuy lekk ci biir moo tax wërsëg sunu borom rek koy joxe. Parce que picc miy jëlee loolu foofu, jàpp na ne loolu moom waru ko mën a lekk. Te kii soxlawu ko. Ndax leer na li koy génneel bu ko bu man manee ba mu dem du ko mën a génneel boppam. Kon kooku foofu la wërsëgam nekk.
Loolu da nga ciy gis xereñu suñu.
Waaw kay, foofu da nga fay jàngatee suñu borom mooy kan. Bi ci topp mooy tubaab yi, soo xoolee maanaam melokaanu militaire dafa laal ci jësig. Jësig dafa mën a deedeelu dugg ci loo xamante bi doo jàpp ne lii mi ngi dund. Li comme ci misaal.
Dee rek yaa ngi fi mu
Ok, fi mu ne boo gisee da ngay defee ne aar la. Kon li ma waxan ci yow day daal di ñëwaat ci moom. Li waral seen Ok, jeex na.
mën a récupérer.
Dañoo mën a gudd fan. Ndax dañoo mën a moo tax récupérer ku nekk na koy jiim di def. Kon jeex na.
Kon dégg nga ko, honorable nee na 40 ans mën nañ ko
Mën nañ ko dund.
Jësig dina àgg sax si 55 ans.
Mu jiibu.
Waaw.
Secret mu jiibu.
Secret mu jibu dina àgg ci loolu. Soo gisee borom xam-xam ne dañuy soxla cetul geen bi di ko def ci seen kanamu buntu kër yi. Lu ko waral mooy jësig du uti dara, lu mu soxla rek day daal di ñëw ci.
Kon honorable, waajalal ma daggitu genn jësit.
Kon yaakaar naa sekken bi mën nañoo yemani foofu. Ndax rek.
Honorable nee na Sëñ Malick, li honorable wax loo ci xam, nee na ma soxlaa genn jësit mën naa dem dagg.
Dugal man Waa, dugal ba xam.
Jox nga ndigal. Yaay sama papa de.
Waaw, maa ngi si papa, waaye nag nan yem fii rek. Nan yem fii.
Amul lu mu mën a faj, amul ci côté thérapie.
Ah kañ, ah kañ.
Côté thérapie.
Ci day faj kii faj neen la. Waaye yàppam moo yombut. Yàpp yi moo yombut, mais xam nga des koy lekk. Xam nga loolu.
Moom dañ koy lekk.
Dañ koy lekk.
Yàpp yi day faj.
Yàpp yi booy xool ni jën mel, noonu la yàpp yu mel. Nooy lool, weex tàll. Yaa ngi dégg, te dëgërut. Li muy def ci yaram nag dafa bokk ci boo ko dee lekk da lay dimbale ci wàllu li ñuy wooyee virus, pour mu dugg la day jafe. Waaw, virus, nit ki lekk jësig, virus du ko yab.
Kon antivirus la.
Antivirus la. Bi ci toppi tamit, boo ko dee jëfandikoo doo am jafe-jafe sidit.
Fu ñu la fekk da ngay day Li ñuy wax nerf sciatique doo ko am.
Waaw. Doo am Waaw, doo am jafe-jafe sidit moom. Munul nekk àndut ak ngay lekk bi am feebar boobu, munul nekk. Bi ci topp itam kenn du ko lekk tamit di amee jafe-jafe bët. Waaw, yàpp jësig da lay dimbale ci.
Ku koy lekk sa vision du flou.
Sa vision mukk. Xam nga ñoom nan yem foofu rek ba beneen yoon.
Dafa bind nit am yu mu ko bindee li ko tàmbalee ci yow. Boo jëlee gisee ñun dañuy lekk dugub, di lekk ceeb, di lekk yeneen meññet, mooy lu demee ne yooyu ñuy dunde, ceeb ak yooyu ak mboq ak yeneen. Mais ñun bi ñu Yàlla bindee daf ñoo bind ñu di ko lekk, te moom pepp ba la ñuy lekk. Mais am na ñeneen ñu bind yoo xam ne duñ ko xaar loolu. Loolu bokk na ci jinax, jaar, kaña ak yeneen, ñoom dañ koy yàq. Mais nag suñ borom bi ñu defalee loolu daf ñoo defal pour jinax bañ a bareeg yooyu ak kaña ak jaar yeeg ndemment yooyu, yeew la ñu préparé pour ñu mu effacer ñu loolu ba dimbale ñu ba yooyu du bari ba duñ yàqal suñu mbay. Moo tax àll bu la gën a bari ndegment yooyu pour ñu am pour mu naat day jafe, mais yee ñoo ñuy dimbale ba loolu du am. Kon yeew lu am njëriñ la côté boobu. Ni mu ko waxee ci jësig, géej gi ñun dañuy dundee ndawalu jën ak yeneen, mais ndox mi mu nekk noonu da di bari loo xam ne bu ca dee mën na indi feebar ci nit ñi, parce que bu ñu lekkee jën yi fekk lekk nañ nit ñi ci faatu ak yeneen yi dund ci biir géej dee. Bu ci dex yeeg yooyu buñ ko buy génnee bu ko jën yi lekkee mën na indi jéyya wala mu yàq environnement géej gi. Mais jësit bokk na ci liy régler environnement géej. Yooyu dee ñoom dañ koy lekk te du leen wàññi dara. Kon am na lu ñuy defal ci côté boobu, day nettoyer.
Macha Allah.
Jëg na yëkkati seen bopp yër ñu.
Waaw. Matlabul Fawzayni ko.
Sëñ Muntaxa ko ko tuddee.
Sëñ
Ngara ngoog, ngara. Ngara ngoog de.
Dañuy dem ci yeneen yi.
Ngaraa ngi noonu.
Ndoogu mujj.
La copine.
Déedéet, autriche, autriche.
Autriche, waaw, ok, waaw. Ah, Matlabul Fawzayni. Lii lan la, bukki?
Waaw.
Bukki.
Dañ dem ci saaw yi.
Waaw. Saawo. Lii lan la? Ah, ngara yaay, waaw, ngara yi.
Ñu mën la jël fi man la ñu wax.
Duñu màtte.
Ah, déedéet.
Lii lan la? Saaw. Saawa ngoog, sëñ Malick. Saawa ngoog, saaw. Yi ngeen di gis nii. Waaw, yow rafet jikko, yow daw yi foo jaw jëm. Xanaa rafetoo jikko nag.
Ah, rafet jikko ci ay mala.
Rafet jikko moo ñëw ba ci ferme agricole Abdoulaye Seck Sadaga di ma jaawaleeg yii nu mu tudd sax, sëñ Malick. Saaw. Saaw, man yow nit laa di.
Dama yow da ngaa jëkk ba mu yàgg ni nga tourné, moo tax ma yaakaar ni saaw yee tëb. Man de fi mu ne sama fidu yëpp ci gaynde yi la ne. Ah, wax dëgg Yàlla, man kay ak liggéey bi vraiment dafa rafet nag, macha Allah. Ndax xam nga yii duñ koy faral di gis, wala boog parc Hann la ñuy gisee mala yu ëpp, parc Hann lañ koy gisee. Kon bu ñëwee ba ci Touba, mu def si ko fi, wax dëgg Yàlla fierté la nag.
Yow fi mu ne saaw dong nga gis daw, xanaa gaynde yi moom doo fa yegg.
Yow xanaa gisoo ma kii yi yeewi? Non, yeewi yóbbu nañ sama fit.
Est-ce que doo mujjee yeewee ko?
Ah, naa yeewee ko ci jàmm rek.
Kii nag lu doy waar a ngi. Honorable a nga koy jege de, saaw, sëñ Malick. Saawa ngoog. Mbokk yi, kii mooy saaw. Baa du defee dara nag, man nag dama ko xawuta. Dégg nga honorable ni mu ko def.
Loolu mooy xeexam.
Saaw noonu lay xeexee.
Mooy day daw songu la di ki rouge la. Gisoo ko. Day saw jam la. Yii dafay neex a dindi. Mais nag fi ne li coow li bari bari, bu jigéen bi lay aar. Coow li bari bari gis.
Saaw bokkul ci rab yi néewal doole jigéen.
Déedéet, déedéet, mukk ci àddina. Gis nga ko, li mu coow li bari bari bari. Gis nga ko, bu jigéen moo ne ci biir.
Gis nga ko, Mbaye.
Waaw, fi te ni loo ko gis nga ko, loo ko jege jege, mi ngi bàyyi xel ne fële nga jëm.
Saawa ngoog. Kon Serigne Malick Guèye, rab wii de yaakaar naa ne miin nga ko de.
Waaw, miin naa ko de.
Saaw.
Xam naa daal Sadaga daal jàmbaar la rek.
Ndeysaan. Xam saaw nag aw sant la ci olof. Bari na ñu ko sant. Waaw, Baye Moustapha Saaw.
Ndeysaan. Xam naa kon ñu ngi nii ci rab yi nga xamante moom mooy saaw. Muy rab woo xamante bi.
Honorable, kaay jege ma.
Waaw, rabu àll la. Rabu àll la. Bokk ci rab yi nga xamante ne bii. Rab la woo xamante ne bii maanaam ak dundam reen la ci gën a soxla. Mooy dundee turu limu latif. Mooy 129 reen. Bu génnee 10 heures ci guddi balaa 4 heures dina lekk 129 reen.
Moom mi?
Moom rab yi moom la jox saaw. Moo tax mbàq gi boroom xam-xam yépp soxla ko. Mbàqu saaw. Ndax dafa am mbàq. Ni ko xar amee, bëy amee ko noonu, moom mbàqam tam noonu la ko amee. Muy rab woo nga xamante ni maanaam biir lu metti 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 metti, boo amee ci mbàq gi, boo ko defee ci ndox, bu teeyee nga naan ndox mi rek, da ngay daal di gis loolu day daal di saafaru. Mu doon rab boo xamante bi itam sunu borom daf ko jox protection boo xamante ni bii déggeem yi da ngay gis ne danañ ko sànni, waaye sànni gi saa boo gisee mu sànni ko rek mooy bu demee ba nga àgg ko ci baat. Dégg yi mook fitt ñoo yem, bu ko bëggee sànni da koy sànni fu mu ko neex. Waaye bu àggee ci dimension, ngeen baal ma, bu àggee ci dimension mer, genn mer gi, bu sidit gi jógee da koy sànni lu mat 4 mètres. Waaw, day lemu di ko sànni comme nu mu ko neexee. Mooy ay armam, mooy ay lacrymogène.
Mooy sax gis nga sànq bi ko honorable laale, gis nga.
Waaw kay.
Jël na position.
Waaw, noonu honorable wax dox na dëgg. Moom foo ko fekk, bu jigéen bi day sécuriser, bu góor bi day sécuriser bu jigéen bi. Te saa boo gisee muy def nii nag, xamal ne bu jigéen bi toll na diggante.
Kon bii mën nañoo wax ne.
Mën na, waaw, mën na toll na diggante.
Loolu bokk na ci ay secret, ndax ñoom mala yi dañuy xam seen nit. Moo tax nit war naa gëstu baax a baax a baax. Ñoom bu seen coro bi tolloo diggante, dañuy gën a yokkaat kaaraange gi ci ñoom.
Yokk sécurité bi.
Ok, loolu góor ñi nañ ko bàyyi xel. Jigéen bu tolloo diggante da ngaa war a gën a góorgóorlu ci yokk kaaraangeem, ndax dafay am lu muy soxla. Ndax jege gi mu koy jegee dafay am chaleur bu mu koy renforcer, day tax buy accoucher mu yombal ko ak amam doomam. Fu mu daf koy jox chaleur. Waaw, daf koy jox chaleur.
Am luy jógee ci.
Am luy jóge ci lu góor li di dem ci bu jigéen bi. Loolu secret la. Mu doon rab woo xamante bi tamit doole ji foo ko takk ni mu tuddee nii, doolee neen la, doolee neen la.
Léegi gis naa jigéen ñi di ko
Firee ko. Waaw góor a waay, ndax xaw tuut sama xel du ciy dem. Bu njëkkan maanaam mag ñi Yàlla da may na xekk ma dégg yi li tax mu am solo ci jigéen ñi nga xamante bi dañuy métier woo fi létt. Dañuy wax ne nit ki nga xamante maanaam dañ koy tooñ ci ni ko olof di waxee, lum ay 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 boo ko xàjjee du la mën a, waaw, du la mën a lor, ndax dëgg yi gàllaaj la. Boroom xalima yi sax da ngay gis ñu koy jël di ko sat di ci bind, ndax dafa amee dangar. Loo ciy bind nay loo xam.
Moom dégg sax.
Moom lii nga gis ne dëgg yi mooy dëgg.
Képp ku ko bëgg a def xalima.
Waaw, gis na ko def xalima, dis na ci bind ab lim, dis na ci jël ay lim lakk ba mu nekk poudre, am ay aaya yu ñu koy boole, waaye loolu tey indiwuñu di ko def ci yaram. Lu mu fa fekk da koy raxas ba mu set wécc.
Moom dégg saaw.
Moom dégg saaw yi am na lim yoo xamante ni bii sa waa jaa ngi reetaan rek, xam na ko de. Am na lim yooyu koy.
Borom koppati, borom koppati mi jëlal.
Boo ko lakkee sa dagg dafay mel ne plastique. Plastique lay mel. Su ko defee ne boo ko moxoñee day nekk poudre. Lu mënul faj ci yaram amul.
Moom dégg sax.
Atta sax ku dem na ba ci koo xamante bi dañ laa sànni loo ñuy wooyee korte, ak ki nga xamante bi dañoo yàq yaram wi ci ngelaw, bu ko defee ci ndox rek naan ci sangu ci rek, loolee daa dem, daa dem.
Bu ko lakkee.
Bu ko lakkee. Loolu nag bokkut ak nga ci boolee dara, jëmmi lakk gi rek, waaye bu boobaa da nga ciy fexe am limu 11.
11 déggi saaw.
Waaw, nga lakk ko ba mu nekk poudre, nga wal ko, maanaam moxoñ ko ba mu nekk sunguf, nga def ko ci kaas, naan ci ñetti góox, raay sa yaram, tooke ju mu fekk sa yaram da ko daal di génne. Kooku bokk na ci programme. Su ko defee moom tamit gàllaaj la ci kër, gàllaaj la ci tool, gàllaaj la ci ki ko moom, ndax ñaare nit yor ko am na lu mu la féetewool. Waaw, kon dafa bokk ci ay animal yi nga xamante ne bii heure yi ñuy génn borom bopp ci daan génn, heure yi ñuy dugg borom bopp koy fekke. Moo tax rëbbkat bu koy jàpp du ko jàpp bëccëg, ndax ñoom seenu baax du nekkul bëccëg, guddi la ñuy génn, te guddi à partir de 10 heures ci guddi la ñuy génn ba 4 heures et demi ñu soog a fatuwaat.
Mais lii sëñ Malick, li tax moo am importance yor ko, man maa ngi nii tey li may sob sob tey laa mas a gis saaw nii, te xam nga lu am lu mel nii dafay am solo, ñu mënoon di ko jëggaani feneen, ku mel ni honorable def lu mel nii ci li wër Touba. Loolu tey noo ko gisee?
Waaw, honorable moom ab sekkel la doon, yab naa ko lool nag, waaye nag jàmbaar la, te it fonk naa ko, naw naa ko, ndax xam nga li tax yarkat boo gis day yaru, te yarkat boo gis day am xel. Nit kii mooy yarkat ñu ne ak réew, nit kii mooy yarkat xamul dara àndul, ndax loo xas yeew il faut nga dox ci am xelam. Xoolal fam taxaw, xam gi mu leen xam da koo jàng. Tubaab bi lii rek la ñuy ëppalee, du dara. Animal bu mu mën doon boo ko jëlee indi ko sa kër, bu yàggee day jël jikkoy nit, parce que nit la Yàlla baaxee lu yàgg ak moom jël copier ko, ndax copier ko moo tax heure bii nekku ci ay nelaw, bëccëg la, te heure yi ñoom du seen heure. Loolu rek doy na sëkk xam-xam. Waaye nit la Yàlla may lu jaxasoo ak moom mu wàllu koy jikko. Kon nit kuy yar da ngay yaru, kuy yar da ngay am xel, kuy yar da ngay am gis-gis, kuy yar da ngay am programme mu vie. Waaw, te du mës a xeex ak yow. Kon gis nga ko. Bi ci topp mooy rab bi day jur, nga bàyyi ko xel.
Moom day jur.
Waaw, fi mu doon nii loolu bokk ci laaj bi nga ko laaj.
Waaw, doon naa ci bëgg a ñëw nag.
Waaw, du nen.
Dafa am yoo xam dañuy nen, am yoo xam dañuy jur.
Ok.
Kon léegi nañ xam ne saaw day jur.
Day jur, waaw kay.
Ndax day ëmb. Saaw day ëmb, day jur.
Waaw, day ëmb, day jur. Foofu tam li ma leen ci bëgg a dimbale ci ñiy seetaan, wépp rab wooy gis ay noppam day jur. Lépp loo xam ne xool nga ci bët bi, xool nga kanam gi, gisoo ay noppam, day nen. Loolu leer na.
Léegi résumé bu gàtt la.
Parce que dañoo toll ci jamono joo xamante bi xale yi war nañoo xam rab yi dëkk ci, maanaam ci àdduna bi muy Sénégal, xàmmee rab yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Ndax lii xale yi tey buñ ko giseen feneen dinañ xam ne lii kat seen papa am na ko. Lu mu doon saaw jeex na. Am na ñoo xam ne buñ ko giseen dinaan signal la. Gis nga ko. Waaye moom Yàlla boole ko mu am dëkk, waaye boole ko am karaw. Daa boole ñaar yu jafe.
Kon moom ak suñeel rek ñoo am ay dëkk.
Waaw, ci rab yi àll yi nga xam ne dañoo am ñeenti tànk. Waaw, ñoom ñoo am dëkk. Waaw, am na yeneen rab yoo xam ne waaye yooyu dafa compliqué pour gis ko, pour mën cee def documentaire. Waaye yii dañuy am karaw boole ko am dëkk. Te li ci gën a yéeme mooy xoolal Yàlla ni mu def fi mu toll nii, bu góor bu koy tëb, xoolal karaw gi lay laytaayu ci suuf, kon dëgg yi du ko jam. Parce que li ma wax yaa ngi koy bàyyi xel. Waaw, karaw gi nekk suuf mooy iponsam. Fi mu toll nii dëgg yi àggul ci mu bëgg koo jëfandikoo mu koy lor. Gis nga ko. Kon loolu Yàllaa ngoog, ñu bàyyi ko xel te yemandi foofu ba beneen yoon ñu
Bare yu ci nekk yoo xam ne sëñ Malick du ci nangoo xuus. Waaw. Sadaga di way juru Abdou Lahad Seck Sadaga honorable, booy juróom la ko tuddee ci ferme bi. Sëñ Malick, gis nañ fi ñetti xeet yu bokkul, muy ginaar yi ñuy wax dàq jàpp, lii la ñuy wax jàmm Jóob mi ngi nii, ak li nga xam ne mooy naat. Sëñ Malick.
Waaw Arona, ba tey ñuy waat ci beneen kaaf. Jàmm Jóob mi ngi fi, naat a ngi fi, ginaar mi ngi fi. Gis nañ fi ginaar yi nga xamante bi sax moom dana jafe pour waxtaane ko ndax danger muy ginaar xuseeg baat googu, waaye bari ay yëf la.
Ginaar yi nii.
Waaw, léegi nag nañ ñëw ci Jàmb Jóob.
Jàmb Jóob.
Arona, Jàmb Jóob dafay picc pouvoir.
Moom mii.
Waaw, boo xoolee ñaar yooyu làng te seen couleur yi rafet, ñooy góor yi. Ñoom mooy góor yi bële te amut genn comme nii mooy jigéen ba.
May wan na ko ma nga nële ca ruq ba.
Moom nag.
Ma nga ca ruq ba ca kaw.
Picc la boo xamante bi picc mu am yëg la, moom tam picc mu am flair la. Picc la moo xamante bi tamit góor bi ak jigéen bi duñ bokk fu ñuy fanaan. Góor bi ak jigéen bi duñ bokk fu ñuy fanaan. Lu jigéen bañ ci borom këram. Lu jigéen bañ laa wax.
Ci borom këram.
Waaw. Waaye ñoom paire bi duñ bokk fu ñuy fanaan ba bët set. Bi ci topp mooy rab la woo xamante bii fu mu nekk dënnu du fa wàcc.
Moom mi.
Waaw, fu mu nekk ñu ne dënnu wàcc na foofu. Mënta am. Kon benn secret ngoogu. Sadaga xamal nga loolu. Waaw. Fu mu nekk fu dënnu wàcc rek doo ko gis. Loolu bokk na ci ay secret. Bokk na ci fu mu nekk tamit deewu ngone du fa bari.
Moom Jàmb Jóob.
Moom Jàmb Jóob laa wax.
Tur wi de moom wuyu na lépp.
Waaw, fu mu nekk deew xale ah du fa bari. Faalun li maa yuridu nag.
Waaw, Yàlla moom moo yore.
Ok, waaye xam-xam nañu waxtaanee. Bi ci topp mooy picc la moo xam ne fu mu nekk tam du bekkoor. Fu mu nekk du bekkoor.
Naataange rek.
Naataange rek a fay nekk. Bi ci topp mooy fu mu nekk lu fa gaaf rëy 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 bu fa nekkee gaaf googee du fonctionné ti.
Da koy toj.
Da koy toj. Xaw ma nag moom dafa xamoon loolu moo tax mu boole ko.
Ak ginaar yi.
Waaw kay. Ah.
Yow sax sëñ bi gis naa ko sa kër bi.
Ah.
Gis naa ko sa kër bi.
Ah waaw, ndax li ma wax bëgg naa mu nekk sama kër. Mënut ma ko ñàkk am. Ah, mënu ma ko ñàkk am parce que dama koo xam.
Jàmm Jóob.
Waaw, Bi ci topp mooy fu mu nekk luy màtte lu am dangar du fa lor nit. Moo kinaara ñoo yem ci loolu. Fu nu gis jaan rey ko.
Jàmm Jóob day rey jaan.
Waaw, fu mu gis jaan rey ko, moo kanaara ñoo ci yem. Kon gardinière la, moo waa boobu ñu dajee ci buntu kër bi.
Ay gardien lañ.
Ay gardien lañ. Lépp lu am.
Kinaara, waaw.
Ak kinaara. Lépp luy daw, lu am dangar, luy lore, ñoom dañ koy rey.
Jàmm Jóob.
Ah.
Jàmm Jóob a ngo.
Kooku Jàmm Jóob a ngoogu.
Day jur wala day nen?
Moom day nen.
Day nen, waaw, waxoon nga ko sànq.
Day nen. Te it dafa am période bu muy nenee. Maanaam lu yéex a nen la, waaye lu gaaw a gedd la. Lu mën a gaaw a rey boppam lay tamit ci bu gisul couplam. Lu mën a stress la.
Jikkoy tubaab la yor.
Waaw, lu mën a stress la. Lim gën a bañ mooy ku koy foo ko fekk nga di ko sonal. Bu yàggee day gedd, te moroomam bu saa bu dee boo ko utul couple day xaru.
Buggul ku koy maltraité.
Déedéet, day stressé. Boo ko jëlee woon Touba yóbbu ko Dakar, dina toog 3 fan mën naa bañ a lekk. Commencé xalaat.
Parce que miinul foofu.
Miinul foofu. Kii nag moom ni mu ci mel dafa yéeme. Bis topp day naaw.
Moom mi?
Day naaw.
Naaw bu sori.
Waaw, day naaw, day dem de. Fu mu miinul rek mën na faa dem. Fu mu miinul rek mën naa naaw dem.
Honorable kii ci kaw.
Ah waaw, fu mu miinul mën na faa jógee dem feneen.
Ñeme na taw.
Bañu ko nag, waaye gënalu ko. Bañu ko mais gënalu ko. Lim gën a soxla tam buy nelaw mu yéeg ci kaw nelaw fa moo fa gën.
Bëggul nelaw ci suuf.
Waaw, bëggu nelaw si, gënalu ko. Nelawam yépp bu amoon lu toll si 4 mètres mu tëdd foofu moo koy gënal. Parce que moom day rab boo xam ni bariwul ay nelaw, waaye day dallu. Fi nii lu mu guddi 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 boo nee nii mu ne nii bopp bi. Kon bokk ci nelaw yi nga xam ne maanaam rab yi nga xam ne dañuy nelaw ba xàndoor.
Moom la ngay am foofu.
Waaw, moom sax moo gën a garaaw lépp. Kon du nelaw yoo xam ne day bokk ci yi nga xam ne day door yenn kii. Bariwul feebar, rab bu dëgër la. Waaw, tawatam yombut, rab bu dëgër la. Bi si toppi tamit ku mën a wane ab taaram la. Boo ko bàyyee sagoom, saa bu xamee ne yow gan nga, day daagu comme ni jigéen ñi def, génn li ko Yàlla may ci taaram, wan la ko, laqaat ko.
Day daagu.
Day daagu moom.
Madame Seck, yaa ngi dégg loolu? Madame Seck, xam naa léeg-léeg mu xaw a jaagar jaagari tuuti. Gis honorable.
Moom day def loolu.
Buy teg café gi.
Moom day def loolu.
Buy teg café gi.
Waaw.
Bi muy teg café gi gisoon ni mu def honorable noonu.
Yow da ngaa mën a tooñ, da ngaa mën a tooñ. Bàyyi bàyyi ki ngay tooñ waay. Ah waaw, bàyyi baal ko waaw. Su ko defee mën nañoo yemandi foofu.
Waaw, ñëw ci naat.
Laal tuuti, laal tuuti ci naat. Naat nag nekk rab boo xamante bi rab wu rab ragal la.
Rab bu
Rab wu rab ragal.
Rab bu rab ragal. Mooy naat.
Mooy naat. Waaye di rab boo xam ne wu am bopp la.
Naat.
Waaw, moom ngay dóor fital mu waaf, bal yi jéggi ko, mu siggiwaat. Mooy naat. Ku képp kuy tàmm rëbb mas ngaa dóor bal naat mu dékk ko ak ay laafam wala mu waaf te doo ko jam.
Ci ñi xamul waaf. Kon waaf mooy jékki-jékki rek def noonu.
Rab wuy waaf la.
Waaw, parce que dañuy jàngale.
Mi ngoog rab la boo xamante ne bii tamit da ngay dégg olof ne tong-tong yi naat saa bu wëreem réew dung yaa tax. Ñu bari dégguñ wax jooju.
Firi ko.
Waaw.
Firi ko.
Ma firi ko.
Firi ko. Waaw, firi ko.
Ah mais
wala Sadaga, Sadaga, dégg nga loolu nga firil ma ko.
Waaw, da ngay dégg waykat bu mag ba ne tong-tong yi naat saa bu wëreem réew gu dung yaa tax. Naat mooy mënoo koo rey te kenn xamu ko. Saa boo ko reyee, suqi ko, lekk yàpp wi, ñi làng ak yow ñëpp dina xam ne rey nga naat tey, suqi nga ko, lekk nga ko, ndax dunq yi ñooy dem ba ci kër ga.
Dañuy naaw.
Waaw, mënoo fexe fexe ba dunq yi duñ dem ba ca kër ñi nga xamante bi yéen a làng.
Ñoom nga sësoon.
Waaw, loolu Yàlla def na secret boobu ci moom. Moo tax ni ñu ciy liggéey affaire du sàcc. Tànkam yii ak boppam bii ak geenam bi danañ ko boole am lu ñu ci def lu fa waay jëlee.
Siiw.
Waaw, da nga siiw.
Siiw ni fàttee.
Waaw, da nga siiw, waaw, incha Allah. Loolu benn la ci. Bi ci topp mooy lu ko dàq nen ci lii nen bariwut.
Ay nenam day bari.
Ay nenam day bari. Naat dina nen 3 weer.
Di nen tous les jours muy nen.
Waaw. Boo gisee ñu ne rajab, da ngay gis ñu wax ci façon wax yu baree bari bari, naam dëgg la. Lu ko waral mooy rajab lay tàmbalee nen. Rajab lay tàmbalee nen.
Moom naat.
Moom naan moo tax ay nenam dina toll ci 300 benn bu ci nekk. Waaw, lu ko dàq nen bariwul te du am jotu boof ko, dinay am na yuy boof.
Waaye yenn yi da koy bàyyi.
Waaye yu ci bëri day nen.
Parce que li muy nen day bëri.
Mi ngoog, li mu nen du mën a boof lépp, moo tax lu ko dàq nen bariwul. Bi ci topp mooy bu njëkkeen mag ñi da ngay dégg ñu ne la ak yuuxoom baaxu ci kër. Nit ñu bari dégg nañ ko. Sab ya baaxu ci kër.
Loolu am na.
Waaw, am na lu ca am kay lu wér. Ban ko daan wax mooy yarkat dañuy wax ne booy yar te amagoo doom, da ngay moytu yar lu lay njëkk a jur.
Masoon nañ ci def waxtaan, waaw.
Ok.
Ngay wax nag ne yenn rab yi, li tax mu am danger ci yar, boo mosagul am doom, am na yar yoo xam ne rab yoo xam ne waroo ko yar.
Ok, mag ñi bu njëkkeen booy yar dañ lay jox aw bëy wu góor wala ginaar gu góor. Boo amee doom ñu soog laa jox utal ko maanaam kuppalam. Waaye lu ci bari, yow mi amagut doom, boo yaree luy am doom, bu la njëkkee jur rek mën naa xaw a am tuuti ak gàllankoor. Kon nag li gën mooy da nga koy abal tur, da nga koy abal tur.
Tuddee ko leneen.
Tuddee ko keneen koo xam ne moom naa
waaye ñuy wax surnom ci ñi ko déggul, waaw.
Mu ngoog. Kon naat baax na lool ci wërsëg, surtout naat bu weex. Bu weex bi, waaw. Bokk na ci moom tamit ay yëfam. Bopp bi boo ko amee, bàyyi ba mu wow, nga def ko ci ànd bu xong coy, boo ko suuroo lépp lu mu fekk ci rab da ko fay génne.
Bopp naat.
Bopp naat, waaw, day génne rab. Dongo yi noonu la baaxee ci am njaay.
Am na kuy doon wax naan neel sëñ Malick maa ngi ak donc naat yi.
Waaw, fi boo xoolee gis nga tiisi naat, ci naat mi leen ko copier. Tiisi naat moom gis nga ko.
Waaw, te day dindi ay cat ak yooyu.
Waaw kay, kon boo amul naat, boo amee naat moom kenn waxatu ko. Kon gis nga ko, kon loolu mën nañ cee yemandi, ndax la ca nekk lépp daa bari te yoon mayu ñu wax lépp.
Ginaar yi yu neex la moom.
Ginaar yi moom la ñuy wax ginaaru olof. Seq yaa ngi nii. Gis nga seq, saa boo gisee maanaam li nga xamee ne ginaar gi mën na am at ak li nga xamee ne ginaar gi, xam naa nañ bàyyi yooyu ndax yooyu daa ëpp leeral. Ñu ngi koy jégalu.
Dañuy màtt, mais sa waaye kay lu tax duñ ko màtt moom a jaaxal.
Saa yi de xam nga ne moom duñ ko màtt. Kon fii moo tudd Ngara. Ngara ngoog sëñ Malick.
Léegi kon tey ñu ngi waat fii ci beneen Ci beneen Beneen programme.
Ngara ngoog. Féete ma nii.
Ñu ngi ci beneen programme boo xamante bi
Mooy Ngara.
Rabu néew a gis ndax ak compliqué am ak jafeem. Waaye kon daal da ngay gis ne honorable moom fexe na ba am moom ay ngaraam. Arona, rab bu mën a gas a ngi nii.
Moom Ngara. Moo tax fe honorable na gis nga ko.
Gas lu ko dàq yombut te gaaw ci lool. Rab la woo xamante bi itam ak dundam, li waral mu bëgg àll, fépp foo ko dàqee mu daw. Xamal ne fépp foo ko dàqee mu daw, du defee dara. Waaw kay, macha Allah. Xam nga wax naa
Rafet ji ko tey defoo lu rafet dara.
Xam naa wax naa la sànq ci wax ji, nee naa la rabu àll saa bu yàggee doomu aadama rek dina jël jikkoy doomu aadama. Kii baaxam bu fekkee ne kii nàmpatalu ko ci jikkoom, mbëkk na fi ñëpp.
Day mbëkk.
Day mbëkk.
Du màtt, day mbëkk.
Waaw, mbëkk xusi mu jikkoom la. To ni boo xoolee ñaari góor lañ wala ok, rab yi ñaari góor lañ, kon amagun. Waaw kay, léegi rab yii foo ko dàqee ci àll.
Fayaar soriwul ci côté am.
Garab guy jëfandikoo, rab wuy jëfandikoo fayaar.
Ok, moo tax.
Wax naa la ko sànq.
Waaw.
Boo bëgg.
Moo tax rab la woo xam ni nga fekk ko mu yooy, loolu du baaxam. Foo ko fekk day suur, day dëgër, day mën a daw, ndax day dundee reen. Moo tax boo demee ci xam-xamu faj da ngay gis ne fayaar ku koy jëfandikoo doo doon ku xiibon. Moo tax nag ñi nga xamante ni bii donte dañ koo sib, sariyan nangut ku koy lekk.
Moom ngara.
Moom ngara. Waaye nag bu dee ci xam-xamu faj la, yàppam day faj doomu aadama. Waaye ñun comme yàpp yu waaw day faj, waaw moom laa jiital ma ne.
Waaw, da koo jiital mu ne.
Bu dee ci wàllu diine, diine daf koo dàq. Waaye bu dee ci wàllu, dañoo sukkandiku ci wàllu xam-xam laa wax.
Ci faj.
Waaw, ci faj. Yàpp yi day faj nit, day faj doomu aadama. Yaa ngi dégg? Li muy def ci doomu aadama buñ ko waxante ji dana yéeme. Su ko defee li ci gën a yéeme mooy boo xoolee ay cabinet da ngay defee ne gileem a fi yeewee. Amul ay cabinet fii. Moo gileem tey boo giseen cabinet yi.
Day mel ni bul.
Boo giseen gileem, gis ay cabinet am, boo amul xam-xam ràññee ko da nga naan gileem a tëdd fii.
Cabinet ngara lu muy faj?
Ci lay ñëw.
Xam naa diñ ci jël yóbbaale.
Di waaw, man mii soxla naa ci. Foral ma sëñ Saliou, sëñ Xaadim, foral ma ci ñeent yu tojut.
Waaw, foral juróom-ñett rek. Ndax damay yóbbaale.
Su ko defee dafa bokk ci rab yi nga xamante bi borom xam-xam yi liñ ci jàngale dafa bari. Ndax rab la woo xamante bi tawat yomb ci moom ba tey. Rab la woo xamante bi tamit maanaam dunu jaasir. Jaasir mooy ñàkk am doom. Di am doom, di am doom ba yàgg amatuñ ko wala ñu ñàkk am doom. Rab yi Yàlla teggil na leen ko.
Li fekk mi ngi dund rek.
Waaw, feek mi ngi dund dañuy mën a sëy, dañuy mën a am doom.
Allahu akbar.
Seeni doom mën a bari lool, gaaw nag ci jóg daw. Moo tax ñu leen seeni weey, xale bu bëgg a dox wala xale bu tëlee dox, wey yi boo ko lonkalee da la fay romb. Foofu ñoog mbaam xuux ñoo ci yem. Xale bu tëlee dox, boo ko wenkal wekkel wékkalee wey mbaam.
Weyu mbaam, weyu ngara.
Waaw, wey mbaam mi wala wey ngara day daal di dox romb na. Ndax ñoom Yàlla defu ci ñoom seeni njaboot bu ñu juddoo di gàllankoor.
Bëñ bi.
Bëñ bi dafa bari nag ay danger yu ci am ba tax yooyu duñ ko ñemee laal. Waaye ñoom sax seen bëñ am na fu muy toll ci ngay xamee seeni at fan toll. Fi ne rabu àll woo gis Yàlla joy joxe màndargaay atam fan la toll, ma ngi ci jëmmu ja. Su ñëwee ci karaw gi, comme ni nga gisee seq mi, bari na jigéen ñoo xamante bi da ngay dégg ñu ne dañoo bëgg am jëkkër. Ngara mook piccum toq ñoo yem. Bu ci naaw rek ànd na ak jëkkëram. Xam nga toq?
Toq, waaw.
Bu ci naaw am na jëkkëram. Kii bu ci ñàkk jëkkër tey wala mu ñàkk jabar, balaa ngoon mu dajeek moroomam. Loolu la.
Kon daal rab la wudul lamb. Rabu jigéen bi du lamb.
Ñu ne moo tax ñu ne am séqam mooy karaw gi. Xam naa ne suñ ci jógee boo moytuwul gars yi dañ la ñaan karaw gi ba nga bëgg a dee.
Waaw, sisol ma ci.
Waaw, sisol ma ci. Jigéen du ko takk. Waaw, jigéen bu ko takkee rek, bu ko takkee.
Ku amul jëkkër, ku amul jabar.
Góor ak jigéen a ci yem. Couple rek ngay wax, couple.
Wut ci.
Waaw.
2 at Sadaga mun tam.
Loolu bokk na ci. Bi ci topp mooy, bi ci topp mooy noonu la baaxee lool tamit ci li nga xamante mooy sécuriser kër, maanaam ci xeeti ragal ga ñuy ragal ca ci kër, ci ay yàq ak yaa ngi ñëw sànq ci neefare gi. Neefare gi dañ koy suuroo, day génne loolu ñuy woowee far rab.
Neefare yi.
Neefare bi.
Jëmmi neefare bi rek.
Waaw, boo ko defee ci ànd saxaar soo nga tiim ko, day infecté, day génne yàq-yàq yooyu nga xam ne nit ñi dañ ko ragal. Noonu la baaxee itam ci ki nga xamante bi daf ko suul ci buntu këram. Waaw, baax na lool. Kon foofu mën nañ fay yamandi. Ndax li ci des moom dana ah ci lan neefere da koy suuroo, suuru. Suuru mooy cuuraay.
Fekkee da nga amee coro rab, ndaw rab soo xam ne jabar joo am rek mu leen di fénqale, wala koy ngoro ba koy waaj a takk, mooy loolu ngay toog di mer, jëlal neefere yi li nga xam ne mooy ngara di ko suuroo. Bu dee jigéen joo xam ne ku mu am dàq ko. Waaw, kalaasu kama xam ca Touba. Waaw, kon mi ngoog, jëlal mi ngoog. Honorable, kon dégg nga li nga xam ne moom la jot a wax ci ngara.
Gis nga ni muy gaawee tëdd, gisoo ni lay gaaw a jóge. Ñoom yi bi ñuy Fi ñëwee ay liir lañ, man maa leen nàmpal bañ toll nii, maa leen yor. Fi ne ndaje bu ñuy génnee nii, del xool, bu ñu génnee nga dégg ñu yuuxu. Su ma leen bàyyee fii rek, fi ne bu may duggee fii dañuy yëg ne ñëw naa, nga gis ñu commencé yëglu. Su ma demee, suñ génnee wan leen ginnaaw rek, nga gis ñu commencé yuuxu di yuuxu.
Yuuxu yi am doole la ñuy yuuxu.
Waaw, ñun ñoo leen nàmpal, def lépp. Bi ñuy bébé yu ndaw lañ fi ñëw, ñoo leen yor ba toll nii ñu toll. Moo tax am na ñu ngi wax sax ak waa Parc Hann pour ñu, ñoom dañoo yor ñaari jigéen, ñett yu jigéen, ñun ñu yor ñaari góor. Ñu bëgg ñu jox leen benn bu góor, ñu jox ñu benn bu jigéen. Waaye kii giñ nu mu tudd, jaxasoo giñ jaxasoo ak ñun moo tax ñu xaw leen a ñeexwantu daal pour joxe leen ñu dem.
Ñoom lu ñuy jëfandikoo?
Dañuy lekk ngooñ, dañuy lekk ñax, dañuy lekk ripaas. Comme lii xar di lekk rek lay lekk.
Kon ngaraango.
Ñun amuñu problème.
Ay waay ji, ay waay ji, xoolal ni mu koy cofe. Aywa, bi mooy Autriche, mooy baa, sëñ Malick.
Waaw, baa ngi nii, muy rab woo xamante bi maa ngi dañuy wax ne foo ko dàqee àll, boo ko dàqee or nga fa.
Moom mi.
Àll boo ko dàqee mu dem, or nga fa. Day lekk weñ, day lekk weñ, te it estomac am day reesal, moo tax lu garaaw la.
Moom mi.
Waaw, waaw, bët bi, boroom xam-xam yi dañuy wax ne maanaam bu day gis or ci biir suuf si. Moom ni muy gisee or, bu ko nit di doon gisee or rek, beneen affaire la. Moo tax weñ bii doon ko jaaxal, waaye weñ yii def ko problème, da koy lem lekk ko. Maa la wax Waaw, day lekk or, waaw.
Day lekk or kon.
Bu njëkkan saa boo ko rendee, boo génnee, boo xaree estomac bi, da nga fa fekk ay or ba mu daan nekk ci àll. Muy rab boo xamante bi tamit lu ko gën a gaaw a màgg, ñaare boo amoon cuuj bi tey jii bu matan 2 weer, boo ñëwaatee da est-ce que da nga ko xàmmee? Ok, lu néew jàngoro ngi nii te bari doole. Kon gis nga ko.
Mooy dëggal li nga wax. Kon honorable nee na bi ñaata mois la am?
Mooy 2 mois et quelque, ah, moins de 3 mois.
Jeex na. Nen bi 15 personnes mën nañ ko seq lekk ko, ñëpp suur si.
Ponkalum nen lay nen. Ponkalum nen.
Laa wax ni 15 nit. Ku Lekk ba lekk ba yëg na lekk nga suur nga laa wax.
nekk grand omelette.
Moom mii loolu Yàlla def ci moom. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu Yàlla def ci moom. Bi ci topp mooy deram bi das koy liggéeyee ay saak, das koy fees yàpp wi.
Kon gis nga ko kii.
Barakallah. Dama ko sol.
Mbaxana mi.
Honorable décoré na ma.
Waaw, mbaxana mi. Waaw, mbaxana mi li sëñ Malick doon wax ne deram bii dañ koy liggéey ay sac. Honorable confirmé loolu. Mbaxana mii ngeen di gis nekk honorable di ko sol. Mbaxana mii nag deru baa la. Mi ngi nii. Moo koy confirmé.
Léegi bi ci topp mooy.
Waaw kay.
Yàpp wi. Arona, yàpp wi. Yàpp wi dafay tax doo amee nerf sciatique boo ko dee lekk. Waaw, nerf sciatique.
Honorable kon nee na bu ñuy lekk.
Boo ko dee lekk da lay dimbale ci nerf sciatique.
Ak a bari ci jamono ji.
Lu ko gën a gaaw ci daw yombut. Te Yàlla dafa def ci moom dafa bari calcium. Damm yomb ko. Damm yomb ko. Buy daw boo ko gisut da ngay def ne aw fas mooy daw.
Yax bu dëgër la yor.
Yax bu dëgër la yor. Yax bi dafa bari yokk. Xam nga yokk?
Waaw, yokk, waaw. Mooy lii ne ci biir yax bi.
Waaw, li ñuy fëgg ci bool bi rek nan.
Aka ne aka ma ko mos a bëgg. Da ngay lekk ba pare jàpp ko di ko fëgg muy génn.
Dafa fees dell ak yokk, moo tax Boo ko dee lekk sa yax day muus, day dëgër.
Ah, sëriñ.
Bu ko xale dee lekk damm du yomb ci moom te ak màggam day gaaw. Kii boo ko dee lekk fer neen la, daf lay dimbale ci fer. Vitamine C ngi ci, B ngi ci, vitamine yu bari mi ngi dajaloo ci moom. Tawat yomb ko, moo tax ak màggam gaaw.
Multivitamine la.
Kon waaw, moo tax ak màggam gaaw. Kon rab la woo xamante ne bii bari na ci côté faj, waaye bari na ci côté mystique. Kon mën nañoo yem foofu.
Aywa, nu jàll.
Mais rab yi amuñu problème.
Ñoo leen nàmp, bu la neexee gone gi ñëw jàpp ko.
Na ubbi ubbi ñu dugg.
Amuñu problème.
Sa waay tee ngaa bañ a dugg.
Bukki. Ah.
Lan mooy problème?
Honorable, amuñ problème.
Ñun ñoo leen nàmpal bi ñuy xale lañ leen am. Ñu ngi leen jëlee ci ki leen jàppoon ci àllu Xelkom bi. Benn rëbbkat moo rey seen ndey. Benn rëbbkat moo rey seen ndey parce que ñoom xam dañu soxla der yi ak bopp bi. Biñ ko yëgee, ñu doon ay bébé, mu wax ñu ne ñu am na benn bukki bu mu rey, mais xool na ko, da doon nàmpal. Ma yónnee fii ay gone ñu dem ba àllu Xelkom di wër di wër ba gis pax mi mu nekkoon, ñu gas ko. Yendu koo gas, maanaam 10 heures lañ yendoo gas ba ay booru 20 kii, ba boor 19 heures ci lañ leen gis, ci lañ gis bébé yi, ñu jël indi leen. Boobu lu tuuti leen, man maa leen doon nàmpal ak gone yi ba ñu toll ni ñu toll. Moo tax fi dañuy bërki dem rek la leen gone yi jëlee fële indi fii, ñoo leen di toxal di def lépp.
Duñ defee dara.
Amuñu, gisoo dañ doon bale fii, ñu amuñu problème ak ñoom. Fi doon nit ñi gis nii rek ñoo tax ñuy def ay bruit, mais amuñu problème.